Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info ak Baol TV. Ah, di féliciter nag ki nga xamante ni moom mooy promoteur bi, muy Momo Production di Modou Baye Fall. Mu nekk première édition am ci combat Youssou Ndour bu Lébu gi ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Daouda Fall. Di féliciter nag ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Mu nekkoon combat boo xamante ni bu am importance am ci carrière am la ak fi mu jógee ñëpp. Youssou Ndour tamit di ko encouragé parce que dafa tegle ñaari victoire, mu ñëw nag doon bëre ki nga xamante ne xale la, moom mu soxla, moom it Thiat soxla. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi. Duma ci weet parce que maa ngi ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Pël bu Baol TV, ñu fas yéene séq ak moom waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Thiat.
Waaw, maa lay fay, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Guédiawaye, waa Sénégal, monde entier ak ñëpp daal. Maa ngi leen nuyu bu baax ak lu làmb, maa ngi leen nuyu bu baax.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy avant combat bi. Thiat, waxtaan noonu nañ ci, gis nañ ni da nga jóge ci kaw Gourdin, mu nekk combat boo xamante ni claf la woon, nga perte ko, mu bari woon coow, ñu lay wutal ay adversaire, ñu gis ni adversaire bu ñu la wutal combat bi du antu. Nga jël Youssou Ndour bu Lebu gi, mu am coow que ni ci dynamique bu mu nekk nekkoo fa, moo la ëpp doole. Engouement boobu nan nga ko doon kii, nan nga ko doon préparé?
Ah, psychologiquement nga wax de, man maa ngi nu ma woon loolu sax, maa ngi woon sama bopp di entraîner li nga xamante ni man leer na ma ni waaye su ma ko tegee dara du ko attan. Loolu rek la, du leneen.
Leer na la waa ji boo ko tegee dara du ko attan ci côté entraînement.
Waaw, côté entraînement, parce que man xam naa li ma doon daj daju ko, li ma doon teg moom attanu ko. Loolu rek la, billaahi.
Moom poids lourd la, nga nekk poids léger, parce que ñu bari foofu lañ doon jugé liggéey bi, nan la demee woon?
Waaw, ñu may teg li nga xamante ni moom attanu ko, di ma yan li nga xamante ni moo ëpp poids moom, di ma gëmloo que ni yow xale nga, moom mag la, yaa ko ëpp doole. Ma xam bu baax que ni man aussi maa gën dëgër, maa ko ëpp doole. Ma koy tëddee di koy yeewaale aussi.
Pël.
Ay ci suñu bokk internet à travers Baol TV, Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Thiat, maa ngi lay ziaraat. Ñu ñëw direct ci question yi. Sa wàccaay sa diggante ak Youssou Ndour, ñu gis ne yokk nga maas par rapport ak sa diggante ak Kaw Gourdin.
Ah, combat bi lu mu laaj rek lañ def, parce que laajoon nañu yokk tuuti masse, mais pas masse bi gars yi bëgg, gars yi foogoon nañ war a yokk. Nekkul kon da ngay bëreeg luur rek da nga war a nekk luur, da nga war a am poids bi nga xam te ne da ngay attan sa doole pare mu nekk doole. Attan sa bopp pare mu nekk doole. Loolu lañ liggéey quoi.
Mais Thiat, dañoo gis à chaque fois sa biir bëre doo àndax dal, sa yaram mooy tàng wala fougue de jeunesse moo lay topp à chaque fois, ba dal bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci yow doo ko def. À chaque fois da ngay fekki ji.
Dal.
Ba tey bëre nga ko, waaw.
Ah, man gisuma loolu de. Man li ma gëm mooy li ma entraîné. Te su ma ñëwee damay appliquer. Man loolu lañ ma jàngal. Jàngaluñ ma xaar. C'est que dafa am ñoo xam te ne dañ leen jàngal xaar, am ñoo xam te ne dañ leen jàngal attaqué. Sama papa dafa ma doon wax ku la ëpp li muy attaqué moo la ëpp sens.
Man ma te man loolu laay doxee, di ko tëddee, di ko yeewaale.
Mais Thiat, dañoo gis ne combat ba mu jeexee am na ay rumeurs yi ci am. Moom sa adversaire mu ngi doon contesté que sa fes bi dafa laal suuf. Loolu lan nga ci wax? Bi nga ñëwee xool nga image yi, waaw wala déet?
Fes, man de maa ngi doog a dégg loolu tey.
Sa ans.
Ans, maa ngi koy doog a dégg nii de.
Xoolagoo affaire yi?
Maanaam comme li nga wax ni, maa ngi koy doog a dégg ay.
Xoolagoo image yi?
Xool naa ko. Man mi ko bëri nga may laaj ndax xool naa ko, waaw yow.
Mais moom loo koy wax, moom mi contesté affaire yi?
Yow yaa ma wax da ko contesté de, mais yëguma ko woon. Ba mu toogee lu mu wax?
Def ne sa tànk bi dafa laal.
Ba nga ko wanee image, lu mu wax?
Li mu wax mooy li ma la wax.
Loolu la wax. Waaw, moom na dem defi recours. Bu dee am na 20 000 yu mu génnee sarax, na dem defi recours. 25 000 yu mu génnee sarax, na dem defi recours.
Jibi nee na nga xool. Loo gis?
Fii ana ans bu tegu. Ñun ay xale lañ.
Jibi moo ne nga xool, yow loo gis?
Li ñuy def dañ ko mën. Tandu suñu ko de. Te bu nekkaatoon léegi léegi dama koy defaat.
Bi ngeen jàppante, loo gis?
Lu ma gis lu dul maa gën a maa ëpp doole, maa gën nekk xale.
Thiat, man dama ñëw ba tey ci préparation bi, ndax gis nañu combat bi dañ ko njëkkoon a jàpp. Bañ ko njëkkee jàpp, après mu nekk combat boo xamante ni nekku ni ci promoteur bi la. Depuis lors nga am ci benn décès, ñu bari yaakaaroon ni combat bi day yàqu. Dégg nañ sax benn instant ay rumeur que ni combat bi pare woo, dañ cee bëggoon a aw pour yàq combat bi ak affaire yooyu noonu. Loolu mën ngaa ñëwaat ci action boobu?
Ma wax leen lu garaaw. Dese bi ma jàpp, mais instant boobu laa ëppoon doole fuuf. Barke Yàlla. Dese bi ma jàpp parce que gaañ daf sori ci man lool, mais instant boobu laa ëppoon doole fuuf.
Mais côté préparation bi amul dara lu mu yàq si yow?
Amul dara lu mu yàq si man. Déggoo man leen li ma doon daj moom daju ko woon. Loolu leer na ma naññ.
Après ñu ñëw tamit ci combat bi, Youssou Ndour daf ne yow liñ la gars yi favoriser yëpp nekkul ci yow. Yow nga génn ne ko combat ba biir nga may, xanaa biir nga may ëppalee. Ñu résumé quoi. Ñu gis ne tey Youssou Ndour état physiquement gisuñu biir ci moom. Est-ce que ba nga gisulee biir bi amoo benn kii bu benn pression que ni que kii daf ma ndax gis nañ dafa wàññi tamit poids?
Non, ama pression boobu de, wax dëgg Yàlla. Pour wax dëgg rek, Youssou Ndour bu dee xool naa ko ay cinq fois lay doon, bu dee mat na ko sax. À part géew bi, man sequma sama adversaire lu ma lay xoolee di xool yu métti yooyu. Li ma seqee yow mooy bu ñu ñëwee ci dugg ci géew bi, ma def fulaak fayda. Après lu fa am ñu sante ko borom bi, te Yàlla may nañ ndam, sante nañ ko borom bu baax.
Le fait que tey nga ñëw indi benn état boo xamante ne ñu bari dañoo apprécier que ni affaire yi, même bu fekkee sax li gars yi doon foog que ni Youssou Ndour moo lay ëpp doole, loolu Thiat nan la ko doon dundee ci combat? Parce que ñu bari Youssou Ndour lañ favoriser wu.
Waaw, affaire de favori moom yàgg naa koy dégg. Su ma juumul daal moom, bu dee mës nañ ma favoriser tamit bariwut de. Outsider moom yàgg naa koy doon, moo tax yooyu daw sama yaram, wax dëgg Yàlla.
Tey ba nga ñëwee supporters yi gis gars yi tey nan la lay def? Ndax combat bi dañoo moo nekkoon sa bunt, sa combat, bien vrai que ni diis na, mais moo nekkoon sa bunt. Tey psychologiquement est-ce que pare woon nga? Ndax dégg nañ sa adversaire ñu ne da nga am pression ba génnoo.
Ba génnoo, génn ba demee noonu.
Da nga am pression ba tëju.
Tëju nekkul dama tëju de, dañ ma tëj. Parce que day am combat yoo xam te ne boo ko jëlee day am lu mu laaj. Combat bi li mu laajoon mooy ñu kii la lël la di la entraîner, ngay entraîner, di lekk, di dallu. Waaw, te loolu laa jëfe ba Yàlla may ñu kàttan bi ñu soxla woon, may ñu ndam ci kaw waa ji. Di ko wax nag mu xool ni muy waxee, parce que récemment def na benn sortie xas suñu waa écurie, wax leen lu bon, te moom kilifa la, warul waxee noonu. Waruma ko conseiller nag, parce que bu dul dara sax am na lu moom magee te borom soxna la am. Waaw, di ko wax beneen yoon na xool ni muy waxee, parce que wax yi mu wax noonu ñu bëri mere nañ ko ci ay kilifa, te écurie bi ay kilifa ñoo fa nekk.
Thiat, léegi lu làmb wax, ndax bi nga jëlee combat bi gars yi nee nañ dafa diis, mais yow en personne yaa ko jëlal sa bopp, nga ne combat bi diisul. Tey nga ñëw wane sa bopp. Youssou Ndour, Thiat jeex na, fan nga jëm? Lan la làmb wax?
Làmb li mu wax, yéen di nekk si làmb, yéen a ma gën a xam. Du ma taxaw nag, du ma taxaw di laaj parce que baaxoo ma loolu. Képp ku ma bëreel, làmb boole na ma ak yow, te képp ku may bëreel tamit nañ ma fay lu ko jar.
Mais am nga ñoo xamante ne bëgg nga bëreex ñoom?
Man champion yi laa bëgg a bëreel.
Comme ñan?
Champion yi.
Champion yi bëri nañ ci làmb ji.
Maanaam képp fas yéene bëreel rek, moo tax ma la champion yi, képp ku ma fas yéene bëreel, képp ku ma war a bëreel rek, champion lay doon.
benn du Caaroy nga jëm, Parcelle nga jëm, Pikine nga jëm.
Maa ngi suñu kër.
Ñu bàyyi ma ñëw.
Laa yow fu ma jëm suma grand loolu laa lay foo jëm mu ne xanaa sama kër. Waaw, maa ngi suñu kër man.
Yegg si nga.
Yegg si naa.
Waa adversaire yi ñan la waxal?
Non, man xaw ma ku ma la am boole rek. Waaw.
Fan ma ñu siiteel ko.
Mais bala ñu koo cité, dañuy ñëw ci combat bi, ndax gis nañ ni Thiat ni nga bëree, da nga jàkkaarloo ak moom. Tey soo ñëwaatee ci combat bi, nga féete gauche, mu féete droite, ni nga bëree yéen ñaar, parce que da nga volontaire, da nga doon woon gars yi carrément que ni moom ëpp ma doole. On dirait que ni am na loo doon imposer Youssou Ndour. C'est pas nag boo ñëwaatee ci combat bi.
Mooy li ma wax rek, li ma liggéey xajul woon ci moom.
Tey Youssou Ndour moo féete à gauche, nga féete à droite, combat baa ngi noonu ak noo ko bëree?
Arbitre si.
Waaw, arbitre sifflé na, ñu def round d'observation, ku nekk xool la sa morom lu mu andi. Mais man gis naa à chaque fois que ni moom daf may bëgg serré pour woo ma ci xeex bi nga xamante ni dëgguwul ci moom. Mais man maa ngi teg samay pieds sax, xamul woon loolu, parce que man leer ma ni man xeex daaxuma ko, parce que ñi may tagal camp boxe, moom amul sañ-sañu takk ak ñoom camp boxe, xam sañu loolu.
Maanaam yaa ko daan xeex.
Non, pas daa xeex, mais man ñi may takkal gant laa la wax, moom amul sañ-sañ takkal ñooñu gant boxe, parce que ay champion d'Afrique laay ànd la ñoo may entraîné.
Mais après ñu gis ne da nga lire adversaire bi ba pare.
Ma lire ko bu baax, bëree ak conseil nag, parce que ñëpp loolu lañ ma wax, ñëpp ñëpp ñi nekk Guédiawaye ak ñi nekk Europe ak ñëpp loolu lañ ma wax. Liñ ma wax mooy li ma bëree, ma wàcc samay tànk, xam naa ne su ma deful erreur moom mënu ma daan. Moom mi ngi xaar sama droite jug, ma def appel gauche, xam ni kii ñemewu ma, mu dem ñëw, ma taxaw jëlaat sama temps, entraîne léewtoo ak moom, appel gauche, mu dem ñëw, mu dóor gauche droite, mu defar record, mu dóor crochet gauche, mu daw song, ma bal ko, jàpp ci téere yi. Moom ma xam fi ma téye nag dëgër na, parce que téere yi mu takk du élastique. Mu bifu, ma téye ko, mu xëcc, ma téye ko, xam ne kii maa ko ëpp doole fuf. Jàpp ci sengoor yi, sengoor yi dëgër tamit, ma rocc sama loxo, dóor crochet, moom mu dóor uppercut, mu dugal sama bopp, parce que ak lu mën xew moom borom boppam war mu woon féete suuf, parce que moom loolu mooy bërëm, parce que ay contre lay bëree. Sama bopp féete suuf, muy def, muy jéem a rasu, ma def demi flexion, def demi flexion, def rotation ak moom, xam nga pivoté ko, mu rëpp trois appuis, ma fort beneen loxo ba eggale ko, mu daanu.
Retour Alioune Fall moo doon indi Balla Gaye numéro 2, sol benn mooy inter, tey mu ñëw, lan la def si yow? On dirait que ni retour am tamit am na lu mu def si yow.
Kan mooy Aline Fall?
Ki la indi tey moo doon indi Balla.
Ñi ma andi kay bëri nañ.
Mais Alioune Fall moo doon indi Balla Gaye 2, tey mu ñëw assisté la.
Aline Fall mooy kan?
Ñun Alioune Fall la ñu waxuñu ay mbës ak ñooñu.
Man maa xam Aline Fall.
Waa retour kooku ki la indi Balla Gaye.
Kan la? Pas de blesse.
Sa benn frère bi doon indi Balla Gaye, tey gis nañ tamit mu wàcc sur le terrain, ñëw assisté la.
Non, lees ñëwul de, mi ngi Belgique.
Alioune Fall. Aywa, jàpp si bàyyi li ngay def.
Ah, père Aline Fall, ah ok, waaw, moom suñ papa la, suñ lépp la, waaw. Ba pare aussi tamit ma jox ko nopp bu baax, parce que tey dama dem bay waaj takk ngeem, maa ngi moom ñu waxtaan ci kaw lu yaatu, mu wax ma nan nga war a bëree ak ñan nga war a bëreel, ma def ko sama bopp bi nag, dem bëree. Loolu aussi Yàlla dimbali ma, may ma ndam. Di ko wax ni ko retouram ci làmb nekk na li nga xamante ni lu gën si ñun la, parce que ay rakam, bien vrai que ay rakam la ko doon defal, mais kii di bëre tamit rakam la. Nekkul sax man maa demandé pour mu ñëw, bien vrai que wax naa ko, mais ay kilifa ñoo ko wax pour mu ñëw jàpp ci bagage, te mi ngi jàpp boobu léegi. Mooy ma jàmm nag ak moom sonal laa illah. Su ma gisee 23 heures ci ligne bi sax day kaas. Des fois foofu ma koy silence, kii sonal na ma lool.
Kon retour am na lu mu def si
Lu bëri am na lu def si man, lu bëri, parce que mi ngi may recadré ci lépp nag. Du sax xaar ma def erreur laa la wax. Lu ma nit ñi daan ma su ma xoolee sax damay xam li mu bëgg wax, parce que tellement ceet bi ñu ko jox depuis ñu nekk booy ba léegi. Waaw, noonu la.
Yaa Giro Seras di ngeen bëri?
Non, duñ bëri.
Thiat, man moom xam naa damay ñëw yemale ko fi, ah, mais dañuy ñëw ci entraînement yi, noo ko doon pratiquer par rapport ak yi passé, wala yëpp nga doon pratiquer même chose?
Entraînement yi, combat bi la gën a dur.
La gën a bëri.
Lan moo tax?
Gën a métti parce que nee naa la dama jël avance bi am te ñëpp dañu moo mun. Ñi lay entraîné da nga leen di xool sax xam ne ñii dañoo tiit parce que dañ lay teg li nga xamante ni yow day leer ni kii yow lii sa adversaire moom entraîné wu ko. Koor gi dañ ma daan gis salle, billaahi, di ma laaj ndax yaa ngi wóor, te damay woote entraîné, ndogu demaat entraîné ji. Suñu waa kër dañ may yërëm sax, billaahi, coono yi ma si daj bëri na lool lool te métti na.
Saf yi ngay kii wala
Man mosuma wër lu nooy.
Mais booy saf yaa ngi fi.
Booy saf yi dañoo ñëwee booy saf. Ñemoon booy saf de, ñoom lu nooy lañuy xool.
Comme yan?
Li mu ma tur, mais booy saf yi ngay wax.
Mais daa am ñu ma dégg.
Ñan nga dégg?
Sa gars yi dama gis nga daal ñu ne Pape Ndoye.
Na ñëw ñu bëri.
Bëgg nga ko?
Ak kan?
Bëgg.
Ah.
Bañ a bëgg. Lu tax bëgg moo ko? Champion la. Maa moom war nañ mën bëre. Non, kooku si combat la nekk, doo fi nekk di wax ay waxam.
Ndax mais ñi wooy wuyu pël wuyu ñi.
Nee nañ dafa am.
Dafa am mbër.
Luy problème bi? Na ñëw ñu bëre.
Pare nga.
Mu yéen boobay gën a yomb sax nga amoon nii.
Dafa am mbër moo gën a
Mooy gën a yomb laa la wax nga amoon nii moom. Tapha Mbeur mooy kan? Xanaa du nit. Am ñaari loxo, ñaari tànk ma am ko.
Barki Demba Ndiaye dégg.
Patuma làgguma. Bëgg Demba Ndiaye ki mu doon bëreel ñaari kilo la.
Kan?
Ki moom ki mu bëreel.
Doo ko laaj.
Yow Tapha Mbeur, bëgg Demba Ndiaye ki nga doon bëreel ñaari kilo la.
Nee na dina la tontu.
Dante da nga xam ñaari waaye booy bu ma wax loo de moom.
Mais Pam Ndoye dafa diis nag. Pam Ndoye gis na fi mu jóge, ci taqee la jóge.
Nee naa leen ñun école Balla Gaye am nañ modèle bépp te xamuñu caaxaan, ñun entraînement lañu xam waaw.
Thiat, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, Kewel Info.
Nuyoo naa pare, damay sant. Waaw, di sant ñëpp.
Sant ku la nee, gërëm ku la sant.
Waaw, wow, tey moom damay sant. Li ma gën a neex tey mooy damay nelaw sans yee la jugal def lii ak jugal def lee. Tey moom faaw ma dal. Waaw, di sant ñëpp. Su ma nee ñëpp bàyyiwuma kenn. Di sant suñu papa Mama Fall bu baax a baax a baax, papa Mbës Lamine Faye, xam nga Momo production mag, di ko wax ni ko di ko félicité bu baax a baax a baax, di ko wax ni ko yaakaar naa ñun décevoir wuñ ko ci bés bi, parce que bu dee mbooloo jàpp naa ne andi naa ko fa. Xaw ma nag amateur yi ñu ngi woon ak seen ay bët, ñu ngi doon gis te newoon naa ko làmb ji li fay neex maa koy neexal, te su ma jumul ambiance yi fa am ku ko fa def.
Bokk nga si ñi ko def de.
Na amul bokk nga ci, man maa ko fa def.
Bokk nga si kat.
Kan moo ko fa defaat?
Ñëpp a neexal.
Ñëpp ñan?
Bawol bawol yeeg yi xale yi doo
Non, man doo wax waxu bawol bawol, sama adversaire laa waxal.
Yéen ñaar ñëpp a neexal.
Non, Youssou Ndour.
Yow fu mu toll nii Youssou Ndour moom xoolal. Encouragé ko rek.
Est-ce que du ñetti histoire la andi stade?
Yaa ko compté de.
Ah, dégg nga Keita daa ñëw ba si man, Keita Kara ni ma Youssou Ndour daa mel ne seen waa kër ak Diallo boutique bi ñoo ñëw. Keita moo ko wax de, du samay wax nag. Keita Kara moo ma ko wax.
Santal gërëm.
Waaw, di santaat ñëpp, ah, di sant Père Babacar, ah, depuis Malika, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa Waalo bu baax, waa Casamance, waa Guinée, waa Mali, ñëpp, di sant diaspora bi yëpp, di sant monde entier. Du ma lim tey moom maa
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.